Tabaski bi li ci des matul 20 jours. Njëgu xar yi seer na, njëgu légumes yi seer na. Bu demee ci marché bi, maire yi loolu la ñuy wax, ñëpp moom la ñuy jooy. Instant bi yow naka nga gisee loolu noonu ak tabaski bi nu jub seen yi, dëkk bi métti trop trop, waajur yi ñëpp kenn ku ne bëgg xar, kenn ku ne bëgg a jënd xar yóbbu sa kër, kenn ku ne bëgg a defal say doom xuti lépp lépp, noo ko gisee noonu?
Waaw, ni ma ko gisee metti na trop trop, metti na trop, parce que dëkk bi dafa metti quoi. Parce que xar yi boo xoolee, xam nga ay xar yu mag lañ tamit. Fii dëkk bi metti na metti boo xamante ne pour nit jënd xaru 100 000 sax day doon problème, parce que day ne man du ma jënd xaru 150 000, parce que lu mu yor matul loolu. Parce que yow boo nekkee père de famille nga war a jënd xar, war a jënd ay ñoomin soble, war a jënd ay yenn yi di ñaw affaire yooyu, dugg fii jaar fii, xam nga day metti. Parce que yow yaa ngi am salaire u 150 000, xam nga loolu doo ko man. Il faut nga am yoo sacrifier, te yow yaa ma gën a xam dëkk bi nu muy doxee. Kii day solal doomam, kii du solal doomam, xam nga day metti tamit. Il faut que xam nga nga am yoo mën a gëmm pour nga def ci yeneen yi. Par la suite xar yi, xam nga tey jii xar bi boo gisee tey jii maa ngi koy jëndee ñaata? 100 000. Tey jii am na ñoo xamante ne jaralu leen 100 000, mais man jaral na ma 100 000 quoi. Xam nga tey jii xar bee boo xoolee tamit moo ngi jar 300 000. Am na ñoo xamante ne mën nañ ko jënd, am na ñoo xamante ne mënuñu ko jënd, mais seen bët yi gis nañ ne xar bi moo ëpp bi, mais ñoom amuñu njëgu xar bi, ñoom njëgu xar bi lañ am. Xam nga li ma la, mais par la suite xar bi boo xoolee tey jii ñoom ñaar niroowuñu sax. Waaw, ñaari xar yee nee ne niroowuñu sax, parce que bii moo gën a cher, après topp ci bi, après topp ci bi. Yow tey ji boo ñëwee, boo njëkkee ñëw, da ngay xool xar bu duuf bi, te il paraît que amoo, mënoo am loo ko jëndee. Xam nga loolu tamit day metti, parce que dëkk bi dafa metti, dafa metti trop trop trop. Man su ma amee njëgu xar, am na ñoo xamante ne amuñu njëgu xar. Jënd naa xar bu yàgg avant, xam nga jënd naa xar bu yàgg, mais am na ñoo xamante ne amuñu njëg pour ñu jënd xar, parce que dëkk bi dafa metti trop trop.
Ba pare instant bi xar yi pour dundal leen tamit, xam naa ni tamit dina métti, ndax repas bi ak ngooñ bi, saako bi est-ce que seer na wala nu mu fa demee noonu prix bi?
Saako bi seer na trop. Saako bi sa saaku ngooñ 6000 lañ lay jaayee instant bi saaku ngooñ. Bu dee saaku ripaas moo ngi jar 15 000, 16 000. Waaw, dafa, waaw, yaa ngi gis dafa seer trop. Mboq moo ngi jar kilo ñaata? Kilo 600 xaw ma. Xam nga yooyu yëpp dafa seer. Léegi yow nit ki mënul jël xaram di ko xont, ah mu ñëw di la ko bazarder noonu, mënul nekk, parce que lu mu ci def moo ëpp lu mu koy jaayee. Dañuy jàppandi nii rek, mais lu ñu def ci xar yi moo ëpp fuuf, parce que xar boo xoolee chaque jour daa war a lekk comme nit, daa war a naan, da nga ko war a yóbbu vétérinaire ñu koy traité, xam nga war a naan ay garab, affaire yooyu noonu. Xar comme nit daal, parce que xar moom moo gën a fragile sax nit, parce que xar biiram bu dawee foofu noonu diggante dund ak dee la nekk, mais bu dee moo ëpp mille chance day dee moom. Mais par la suite boo ñëwee, xam nga nga bëgg a ñëw bazarder xar bi, xam nga nga ñëw di ko jaayee noonu noonu, xam nga yow doo ci génn, parce que yow da ngay xalaat li nga def ci xar bi moo ëpp fuuf. Xar amoo ci dara. Yow xam nga li ma lay wax, parce que yow li ngay lekkal di durant un mois wala li ngay lekk durant ay ati ati at, nga ñëw di ko jaay 250 000, yow di nga dépensé lu ëpp 300 000. Xam nga loolu moo gën a cher. Mais dañuy def yéene rek pour ja wan nit ki ne xam nga dañoo am amour pour jaay xar, amour boobu rek lañ ci am, mais amoo ci dara. Xam nga li ma la moo.
Instant bi est-ce que clients yi ñu ngi ñëw di jënd si wala ñëwagun?
Waaw, client yaa ngi ñëw moom, mais yow tey jii boo ñëwee ñu ne la yow nit nga rek, yow nga ñëw gis xar bu xamante ne dafa baax comme xar bii nii, nga ñëw ñu ne la moo ngi jar 250, da ngay njëkk a wax i booy loolu seer na de, mais yow doo bëgg a manifester que ne yow xar bi seer na ci yow, mais da ngay ñëw xam nga di camoufler noonu, fekk yow xar bi seer na ci yow carrément. Mais yow bul xool borom xar bi lu mu def ci xaram, borom xar bi lu mu def ci xaram yow mënoo ko comprendre, parce que jox na ko ripaas, jox na ko ngooñ, jox na ko mboq, jox na ko dugub, jox na ko lépp. Mais yow diinaa yow doo xool loolu, yow da ngay xool yow sa bëgg-bëgg rek mooy que ne yow na nga am xar bi kutaakut pour dem. Mais borom moom xam na lan la dépassé ci xar bi, parce que xar xam nga yar ko dafa metti, parce que gagne sans perte la, parce que mën na dund, mën na voilà, mën na dee, parce que yow xamoo, parce que suñu mbiru borom la. Moo tax xam nga suñu sañoon nag ñëpp am xar, mais am na client yi fi ñëw ñoo leen di jaay xar. Xar yi dañoo wàññeeku sax, parce que waaw ëppoon nañ nii, ëppoon na nii kay. Xar yi dañoo wàññeeku, am yoo xamante ne jar na dem na, am na yoo xamante ne tamit ñoo ngi fi doog a ñëw démb, comme bii tey bee boo gisee Waaw, tey la fi wàcc. Waaw, tey la fi wàcc. Am na tamit ñoo xamante ne bu ñu am na ñoo xamante ne ñaari xar xaw ma ñett, ñooñu yu mag la, parce que yow mënoo génne fi.
Mën nañu wax ni xar yu bëri fii jar na, am na yoo xam am na borom ba pare.
Am na borom ba pare, waaw. Am na yoo xamante ne fii jar na, am na borom ba pare. Am na yoo xamante ne tamit jaragul, des nañ ñaar. Mais problème mooy que ne doo génnee 700 000 nga koy def ci xar. Loolu borom doole rek rek moo ko mën. Te Sénégal actuellement nii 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 nii, boo amul moom bàyyi xoolal mooy loolu. Waaw, ak fi dëkk bi toll dafa metti trop, dëkk bi moom dafa metti quoi, yow yaa ma gën a xam.
Sànq maa ngi lay gis ngay wax naa ne est doon nga jàng, amoon nga sa diplôme. Kon yow, à part profession bi, bu fekkul bu dul fekk bu dul jaay xar bi rek, am nga leneen loo xam ne ci ngay yëngu bu weesoo jaay xar bi?
Waaw, am naa leneen lu may yëngu kay, am bagaay. Waaw, am naa leneen lu may yëngu parce que man maa ngi ci benn entreprise bu ñuy wax Suma, foofu laa doon liggéey. Bon, par la suite aw ma bac nag. Waaw, aw ma bac parce que formation bi may def nii, formation tailleur laa doon def. Xam nga, ma may dem di ñëw dugg ci benn atelier tailleur. Après ci laa àggale. Xam nga, ba ma def naa ci 10 ans nag.
Formation bi, état moo la ko yóbbu wala yaay fayal sa bopp?
Non, yaay fayal sa bopp. Seer na, 25 000 ngay fay par mois. Waaw, 25 000 nga doon fay par mois. Waaw, parce que xam nga rek, parce que man maa bëgg a tekki ëllëg. Waaw, il faut ma def noonu. Soo deful noonu doo ci génn, parce que fii man rus naa bokk man tàllal nit loxo, parce que man daa am lu may bañ. Parce que il faut ma daan sama doole, liggéey sama liggéey, xam nga, mën a fajal sama bopp, di fajal ñeneen ñi. Mais instant nii maa ngi am 27 ans. Non, am naa soxna. Waaw, am naa soxna. Waaw, surtout affaire daal mooy loolu. Waaw, mais affaire daal mooy loolu, affaire yi ñeme ko rek, da nga koy ñeme rek, boo ko ñeme. Non, non, waaw, amin, amin, amin. Waaw, affaire daal bàyyi noonu la rek. Waaw, affaire yi daal boo ko ñemee rek, li nga bëgg yëpp da nga koy am quoi. Par la suite boo ko ñemewul nag, xaw ma nag. Mais affaire yi daal méttiwul, métti na daal, mais xam nga, Yàlla moom lu mu digle tamit da nga ciy dugg, da nga ciy xuus à 100 %, xam nga rek nga génn ci daal. Mais par la suite, xam nga, boo ko ñemewul tamit doo xam nga. Daw responsabilité daal baaxul, daw responsabilité baaxul. Ñu da ngay teel a dugg ci, da ngay teel a am responsabilité, muy soxna, muy doom, muy leneen ak leneen, parce que xam nga rek àdduna dafa gàtt quoi. Kenn xamul suba luy xew, kenn xamul. Nañ jàpp ne rek dafa gàtt.
Sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax baax, di kontaan ci ak waxtaan bi. Wax dëgg Yàlla, sottante na si ay xalaat yoo xam ne kenn ku ne mën na si jariñu, ñu ñaar ñëpp. Ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax a baax a baax, di la jaajëfal bu baax.
Waaw, tamit maa ngi leen di remercier. Waaw, di sant Yàlla rek. Waaw, yaa ma gën a xam. Man nag souhaité naa ñëpp am xar, parce que tamit soutien de famille, xam nga, dafa metti quoi, dafa metti trop trop, parce que fii gor mënul ñaan, gor dafa mënul ñaan. Parce que boo xoolee tey jii, li ma man ak yow li nga man bokkul. Am na ñoo xam ne boo leen tàllalee loxo dañ lay jege trop trop, mais boo leen tàllalee loxo dañ lay defal ba pare suba ñu wax ko. Man yooyu laay éviter, parce que adduna moo toll foofu. Tey di nga bokk ak nit ndey ak baay, mu defaral la, wóor na Yàlla lay weer. Tamit keneen di nga doo bokk ak moom dara, mu defal la, du la weer. Moo tax nañ sóoraale yooyu bu baax a baax, te Yàlla yóbbu ñu ci julli gi ci jàmm, ñu julle ko bisimilahi rahmaani rahim, ñu génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga, Yàlla ñu Yàlla defal ñu ñëpp ñu am xar nag, ñëpp ñëpp am xar. Xam nga, ñu julli ci jàmm ak salaam, kenn bañ cee am bor. Ñu surtout tamit ñu éviter yooyu, parce que ay tabaski taxul ba ngay am bor. Loo man, Yàlla dafa ne boo ko manee nga def, boo ko manul nga bàyyi. Bés boo ko manee nag, boo ko defee sa yéene àgg na. Boo ko manul nag, xam nga, nga dem nga toog ba nga man ko. Un jour viendra di nga ko man, wala di nga manal, di nga ma manal sax, au moins nga manal ñeneen ak ñeneen. Loolu mooy aduna. Aduna daal foofu la toll. Xam nga, Yàlla ñu Yàlla yóbbu ci julli gi jàmm, ñu ñëpp ñu fekkee ko te tal ko. Xam nga, en plus, xam nga, maa ngi ñaax nit ñi ñu éviter bor yi. Bor yi ci tabaski bi amul benn sens, parce que da ngay ñëw dem leb xar, wala nga ñëw leb ay yére, wala nga ñëw leb yoo xam ne yu ñàkk fayda. Xam nga, ci benn fan boo ñëwee après nga am ci ay ñu lay toppee ke diw dafa am bor. Affaire yooyu baaxul, nañ ko éviter. Julli gi, Yàlla tegul kenn lu mu manul. Lu nit man rek, Yàlla moo la ko teg. Bu kenn def ngir que jigéen moo tax may def, bu kenn def ka ne sama noon yi moo tax may def. Da ngay def loo xamante ne Yàlla moo tax, da ngay def Yàlla tax. Man boog, man ku roy ci man, man loolu laa lay wax. Man mii Njaga, man damay def li Yàlla santaane ak li Yàlla bëgg. Su ma amul aw ma, su ma amee am naa. Tamit maa ngi ñaanalaat tamit, xam nga, ñi amul xar, Te xam ne amuñu njëg pour ju jënd, yàlla na leen ko Yàlla yombalal.